Sénégal am na yëpp lañ koy wax noo param Grand Yoff foofu te jeune boo mën di nekk rek ñu ngi la ciy xaar nga ñëw participer si. Matar Gueye moom mooy ambassadeur bi, donc ñu ngi woo àdduna yëpp ñu yokk doole, jàppale ko jeunesse bi yëpp, jàppale ko bu ñu xeex violence ak banditisme bu jóge biir Grand Yoff.
Xam naa dinañ ñëwaat ci kanam kenn mu la ko open press également tamit. Tey nga ñëw sa open press plein muy waajal combat, ban état de forme nga ko fekk?
Mais xel mu dal, ñu ko ñu entraîné pendant des mois, mu xel dal la te gëm nañu dina am ndam incha Allah. Boo xoolee ambiance bi nii rek mu leer na ko ni suñu xel dal na ko waay franchement.
D'accord, mu toll si entraînement yi.
Ba entraînement laa jógee di ñëw fi, mais man sax ñu damay entraîné, damay fubaliwaat ci kanam.
Nga dugg Ndakaaru, nga dugg Medina.
Yaa ngi Ndakaaru ba tey.
Waaw, ba tey maa ngi Ndakaaru. Nga dugg Medina, dugg Fass, voilà, ak nga def benn ko duggaat, nga war ko duggaat. Nga am un jeune bu coriace, fan nga toll nga xam ne nga xam nga ginnaaw.
Dama koy dugg daan duggaat daanaat.
Waaye dinañ ñëw ñëw, damaa gis ngeen tere nga ne ko sa waay Pataasu lan nga waxoon ba wala jël?
Moom Pataasu Mboro la.
Pataasu Mboro nga waxoon. Mu ne loolu da nga koy wax, mais jour si bu la jàppee rek mu jeex, li muy faj foofu la koy fajee.
Waaw, ba ñu egg seeg jàmm, Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah. C'est dinañ gis bu garaaw.
Maa ci yow.
Fii la ko.
Waaw, mu ne.